Turandoo Mbës, turandoo Mbës a ngoog. Oh la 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 la, turandoo Mbës e Mbës, ndeysaan. Mbës doon nuyu naa la. Ndeysaan, wuyul.
Boy bi dafa liggéey ak moom.
Waaw.
Mbës dafa liggéey ak xale bi.
Dëgg la.
Ba pare xale bi tudde ko boppam.
Waaw.
Te am na lu mu def école du Balla Gaye.
Kaay kaay Mbës eh.
Mbës.
Waaw.
Dama koy ñaanal, yal na ko Yàlla sàmm.
Amin, amin.
Xale bi ku sonn ci école du Balla Gaye.
Wallaahi.
Su demee ba am fi turandoo.
Waaw.
Gàcc ngaalaama. Xale bi nag.
Waaw.
Dafay xale boo xam nañ ko bàyyi xel.
Ko bàyyi.
Xale bu am jom la. Mbës, Mbës, kaay, Mbës, kaay kaay.
Kaay.
Sama xol daa sedd ci yow ndax sa coono, yal na la Yàlla sàmm.
Mbës. Mbës. Eh Mbës, looy wax sa turandoo bi?
Maa ñëw, maa ñëw.
Mbës a ngoog. Mais Mbës, nuyu naa la.
Wax la, wax la ko.
Mbës de. Premier combat, première victoire. Loolu la lay def?
Non, mbégte rek.
Waaw.
Fi du dara, dafa dem liggéey Yàlla ba si xaram rek.
Waaw.
Daa am lu ñuy wut rek.
Ah.
Billaay, defaguñ dara.
Dafa ko dara.
Fi xamoon naa su ma ko jàpp di ko daan.
Ah.
Maa ko mën, maa ko doole.
Nga tuddee sa bopp Mbës mi. Loolu lan la lay def?
Donc kii suñu papa la.
Waaw.
Mënu maa wax si moom, su ma waxee si moom damay jooy, barke Alxuraanu karim.
Ah.
Xaalisam la jël def si laamu ji.
Waaw. Mais Mbës, taxawal.
Mënoon na see ñàkk.
Mbës, nga liggéey ba am turandoo si école Balla Gaye, yow wàcc nga.
Non, loolu dara, kii sama boy la rek, xam nga rek. Yàlla baax na, nan dem ba si kanam quoi. Xale la, dafa cat rek.
Ah.
Yàlla baax na, ñoo fa.
Ndeysaan. Père Mbow moom. Père Mbow.
Waaw.
Ana Balla Gaye?
Mais mi ngi fi.
Père Mbow.
Tey nga gis loo musul gis.
Ana Balla Gaye?
Tapha Tine amul sens.
Père Mbow.
Amul sens.
Ana Balla Gaye?
Balla Gaye ma nga INSEP.
Lu fay def?
Liggéey.
Lu muy lekk?
Ñàkk jëriñu.
Lan lay lekk foofu?
Santé ba baax na.
Waaw.
Macha Allah, wér gi yaram ga am na.
Waaw.
Doole ja dugg na.
Ah.
Moo tax man la Tapha Tine amul sens.
Amul sens. Tey boobu ko Tapha Tine mu ngi Côte d'Ivoire di rey boppam.
Waaye bàyyi ma, Côte d'Ivoire rek INSEP daa bokk. Yow yaa ngi mel ni ku naan Yàlla njaga bay. Eh, bokkuñu.
La ilaha illallah.
Eh.
Ah.
INSEP France.
Waaw.
Te tubaab ya.
Waaw.
Daa bokk Côte d'Ivoire gii. Ivoiriens yi nga xam ay attiéké la ñuy lekk.
La ilaha illallah. Balla Gaye, combat bi lu mu ko jaral?
Lu mu jaral Tapha Tine lu ko raw dalal na ko Balla Gaye.
Lu mu jaral waa Guédiawaye?
Ñun moom waxuñu suñuy wax ndax pare nañu.
Waaw.
Takk nañu suñuy kaaka.
Waaw.
Préparé.
Ah.
Pour bés ba.
Waaw.
Ñu mën ko affronter. Luñ ko defoon bu ëllëgee, luñ ko defoon démb.
Waaw.
Liñ koy def tey moo ko gën a garaaw.
2-0 la.
Waaye 2-0 lay doon. 2-0 yoo xamante ni si xoolal.
Waaw.
D'office lañ koy dagg.
D'office. Sa Thiès, Eumeu Sène.
Ah, ndaw combat bu neex.
Ah.
Waa Baye Ndiaye lu ko dal?
La ilaha.
Baye Ndiaye lan moo ko dal?
Ah.
Mais Baye Ndiaye, est-ce que est-ce que du xamoo ni moom dafa ne di ko doon nekk amateur.
Ah. Waaw.
Soo ko nekk promoteur.
Dëgg la.
Non, parce que li muy sélection lamb moom, li muy sélectionné lamb moom a jaaxal. Mais diggante taf Sa Thiès.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Waaw.
Xam nga gars yi ñu ngi naan dañoo arabal ak dañuy nangam nangam.
Waaw.
Combat bu fi jaar moo combat boo ci dax.
Jackson Junior, Lac Rose.
Ay waay, sëñ Fallou saa waay la de. Waaye moom it la mu jël baaxul de.
Mu jël baaxul.
Sëñ Fallou.
Ah.
Jak kee nu mu tëdd kee.
Lac.
Lac.
Waaw.
La mu jël baaxul.
Fu mu laal du la foofu.
Parce que xale bi mu jël.
Waaw.
City la, City.
City.
Gars yëpp bàyyi ko fu mu jël.
Ada Fass, Gouye Gui. Dinaa la rey tey.
Man de damaa waar.
Tey rek ngay doyal.
Xam nga man lu ma jaaxal?
Waaw.
Mooy man promoteur yi la daa xamul fan la ñuy xalaat.
Ah.
Waaw, am nga taxaw ak Pape Guy gi kay, damay ànd ak Guy gi.
Waaw.
Ñëpp xam ko père, dañuy bàyyi suñu père développé rek.
Te dinaa la wax lu bariwul.
Waaw.
Gaynde mer la fanaanoo.
Ban gaynde la?
Muy Guy gi.
Wa.
Mbaa xam nga ni bi làmb ji amee ba léegi nii.
Waaw.
Benn yoon la wax.
Kenn tegu ko fa.
Bare na ci.
Bu waxee ren.
Balaa rek waxati déwén.
Déwén.
Wax na ko ni ko.
Ah.
Ada Fass.
Waaw.
Ñi ngay yëngal man bokkuma ci. Ndax ba may bëre bëre woo.
Ah.
Te da ngaa fekk.
Ah.
May mag moo xam du mag màggat.
Ah.
50 ans.
Waaw.
40 ans.
Waaw.
55 ans, 35 ans.
Waaw.
Loolu mooy digg doole doomu aadama.
Te foofu la toll nag.
Te Guy gi amagul 40 ans yu mat.
Déedéet.
Te nag loo ci xam dañuy ànd ak moom nag. Muy liggéey lu métti.
Liggéey lu metti.
Muy liggéey lu métti.
Ah.
Ren moom bu neexee Yàlla.
Waaw.
Si kattanu Yàlla.
Waaw.
Lu Yàlla may Géejawaay.
Waaw.
Bu ko nanguwul, làmb ji yëpp si loxo Géejawaay la.
Xam nga lu ma jaaxal?
Alioune Seye 2 Quench, du la bàyyi, doo fi génn, doo demee, doo demee noonu de.
Ilaha illallah.
Maa ne Alioune Seye 2 Quench.
Waaye sama ndey, xam nga lu ma jaaxal nag foofu moom?
Ah.
Sama ñaari taaw ay bëri.
Waaw.
Taalibi Seydi Aboubacar Sy.
Waaw.
Alioune Seye numéro 2.
Waaw.
Borom épercule.
Waaw.
École ma loolu, école ma loolu parce que.
Ma eto ko.
Non, école ma.
Ñeme woo wax si Gris Bordeaux Ama Baldé de. Ñeme woo wax si Gris Bordeaux Ama Baldé.
Waaw, Baye Ndiaye lu ko dal? Loolu laay laaj man.
Loolu laaj naa la ko.
Baye Ndiaye lu ko dal?
Laaj naa la ko.
Mais il est malade.
Il est malade.
Loolu njaar déem la.
Jar ndéem la.
Ndax gaynde gu mer.
Waaw.
Nga ñëw fekk ko ci digg màndigam.
Waaw.
Bëgg koo créel.
Ah.
Muy Ama Baldé.
Waaw.
Gris Bordeaux ni moom daa bëgg a dekkee ci xale yi.
Dëgg la.
Ndax doyagul xaalisu lamb.
Waaw.
Moo tax naa la li.
Ah.
Moo tax man la Baye Ndiaye.
Waaw.
Xaw ma lan mooy problème.
Waaw.
Mais barki Serigne Babacar Sy, xaw ma ku koy xalaatal.
Waaw.
Waaye ku koy xalaatal du nit.
Du nit. Reug Reug Boy Niang. Reug Reug Boy Niang.
Xam nga boobu comme daa sori.
Waaw.
Moom ak seegul.
Ak seegul.
Nañ bàyyi ba ci kanam.
Ah.
Ndax ñaari point lañu, ñaari njuuma lañu.
Waaw. Pokola Baldé, Liss Ndiago du la bàyyi.
Mais Liss.
Maa bañ.
Liss fi mu taxawee.
Waaw.
Macha Allah, dafa baax.
Aha.
Pokola Baldé fi mu taxawee.
Waaw.
Dafa baax.
Waaw.
Moo tax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne da ngaa taxawee point mort.
Dëgg la. Alboury Jacob Baldé.
Parce que Albouri.
Waaw.
Problème moom mooy comédien lañ ko def.
Waaw.
Te mi ngi jeexal mbër yi.
Mu jeexal mbëri.
Albouri ku ma am nga ni.
Alboury Jacob Baldé.
Xam nga Albouri Jacob Baldé. Jacob Baldé.
Ah.
Na respecté Albouri bu baax.
Dëgg la.
Te jox ko cër.
Yow jox ko cër.
Ni dayam toll.
Waaw.
Noonu la expérience bi toll.
Dëgg la.
Ni dayam toll.
Waaw.
Noonu la doole ji toll.
Dëgg la.
Waaye nag Ndaamal màcc lay dajel.
Daamal màcc.
Te Falaye Baldé maamam.
Aha.
Falaye Baldé maamam danaa jàpp. Ni jeex.
Waaw.
Ni jumikaay li jóg leen.
Waaw.
Mënoo boo doon dem ci Yàlla ñëw danaa la daw kal la.
Waaw.
Wéeru la nga ni kan te boo dee daanu da ngay jaaxal.
Am na combat boo xam ne boo si waxee ma sibil la chapeau.
Kan la?
Franc Bombardier. Sa maxana bii laay sibi nag.
Waaw, xam nga lan moo ma jaaxal?
Waaw.
Mooy Franc.
Waaw.
Dafay xale boo xam daa nekk ci yoon.
Aha.
Te ndox muy wal.
Waaw.
Te xamoo fu muy teere ji.
Aha.
Da nga koy teel a kar.
Dëgg la.
Bombardier ku ne xam na ni doon na roi des arènes deux fois.
Waaw.
Def na lu ne ci lamb.
Dëgg la.
Dese nag ndaanaan lu ne. Waaye xale bi mu jël daa nekk ci yoon.
Waaw.
Ma ni.
Ah.
La ko daloon ci Reug Reug.
Waaw.
Su bañee mu dalaat ko.
Waaw.
Na sàmm ay tànkam.
Aha.
Te yokk dooleem.
Yokk dooleem.
Ndax xale yi dañoo bari doole te dañoo mën a song.
Siteu, Siteu fu mu jëm? Du la bàyyee noonu de.
Mais Siteu ñëwagul.
Fan la jëm?
Siteu.
Waaw.
Ah, li coordonné li ndaanaan yi wax rek loolu laay wax.
Waaw.
Diggante Ama Baldé.
Waaw.
Siteu.
Waaw.
Diggante Boy Niang.
Waaw.
Siteu.
Waaw.
Diggante Siteu Gris Bordeaux.
Waaw.
Foofu la Siteu xaar.
Waaw.
Te promoteur nee na moom bëggul ku daanu.
Aha.
Ki daan la bëgg.
Ki daan la bëgg.
Moo tax influence bi.
Waaw.
Moom da koo def bu yàgg. Ndax li tax mu def ko.
Waaw.
Mooy xam na ni Siteu.
Waaw.
Yàlla daa dogal li mu dogal ci moom muy kilifa.
Waaw.
Du jël ku daanu.
Aha.
Moo tax lamb jee di ñëw ne.
Waaw.
Da nga gis ku jël ba kanam teg ci ngir bëgg a jàppante ak ki nga xamante ne mooy Siteu yalmin.
Lac de Guiers 2 fu mu jëm? Mu ngi France di lekk di lekk pain au lait.
Nañ bàyyi ba mu ñëw.
À suivre. Père Mbow ngoog.